Jokko jokko rek.
Non, man dama jot.
Xale bi du dem. Xale bi bàyyi ko. Xale bi du
Yaay booy, xale bi du dem.
Bàyyi ko foofu, continuer dugg.
Na ko denc keneen. Mais xale du dugg làmb.
Mais du dugg.
Non, xale du dugg làmb yaay. Demal, demal, demal. Non, xale yi ñëw yëpp dañ leen téye, risque boobu du ko
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu, le parrain. Le parrain du jour, monsieur Mansour Sarr, moom ngay am noonu. Monsieur Mansour Sarr moom ngay am noonu, le parrain du jour. Le parrain du grand combat.
Sama gaa yaa ngi noonu waa Thiès. Te yéen a ma dalal. Te yéen a ma dalal. Te waa Live Info ngi noonu ndeysaan.
Macha Allah.
Kenn du yéen ci biir réew.
Bu dikk ànd ak une forte délégation. Waaw, mu ànd ak jigéen ñi kaar macha Allah, ñu sañse lu rafet. Ñëw ci journée bu am solo.
Coful bés bi de.
Non, jëfu ko, boo ko gisee.
Maa la wax loolu.
Xam ne waaj na bis bi.
Ca face face balaa xam ne ci. Ndeysaan. La grand responsable bu la fekk.
Salif Pédigi. Aminata.
Gis ci làmb Assane Ndiaye tax ma ñëw parce que man ma bàyyi sama turandoo. Waaw, Fatou Ndiaga Ndiaye ngi nii moo tax xaw a càtt. Ah, simla ñoo ngi doore ay Ndiaye.
Yaa ngi sant Yàlla bu baax.
Tey ñu gis la ci làmb ji. Waaw, li ñuy njëkk a wax mooy nan nga gisee làmb ji ba pare laa lay laaj.
Macha Allah, lii waru fi gëj ndax ñun ay sportif nan, armée nan, retraité, fu ñu yëg sport rek dana fay dem. Sébikotane nag lii la yàkkamti woon, lii début de commencement la boo xamee ne macha Allah, ça a été une réussite totale. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant ñoom Mansour Sarr ak délégation bi àndal yëpp, di sant seen télé bi aussi. Yal na Yàlla jàppandal.
Ginnaaw bi nga àndee ci parrain bi, délégation bi, tey mbër yi, kan mooy sa mbër, kan ngay seetaan tey?
Man Boy Balde moo tax ma ñëw. Suma doom la, suma xarit la, suma rakk la. Moo tax Sébikotane yëpp ànd ñëw topp si ginnaaw Boy Balde. Vive Boy Balde, te yàlla na ko Yàlla defal ndam Boy Balde.
Fii ci Sébikotane.
Ah.
Ma ne fii ci Sébi.
Fii si Sébikotane. Fii si Sébikotane.
Bi ngay génn kër gi wax nañ li nga sol dafa rafet.
Ah, li ma nga ne?
Bi ngay génn kër gi wax nañ la li nga sol daa rafet.
Waaw, sama soxna moom ma solal. Sama soxna ma solal.
Sa soxna juumul de.
Déedéet, mooy Mbossa Thiam.
Rafet na.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, merci, merci.
Merci, maa lay ziar.
Lay fay bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Wax nañ la sa bule bi dafa rafet. Yaa ngi fiy toj.
Merci beaucoup, tuddee naa la ko.
Wax nañ la ko.
Merci beaucoup, tuddee
Nee nañ la boo demee stade ba di nga ko toj, di nga ko wàccee. Xamoon nga ne boo ñëwee di nga wàccee stade.
Waaw, sànneeku rek daal di ànd ak Mansour Sarr rek. Waaw, jàppale ko bu baax a Waaw, Mansour Sarr la àndal.
Koo àndal, parrain?
Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, affaire kontaan nañ ci bu baax a baax, macha Allah. Di remercier Assane Ndiaye bu baax a baax a baax parce que lim ñu la defal tamit du lu ndaw.
C'est la première fois nga ñëw stade lamb wala musu?
Dama daan ñëw mais ay kii nii la rek ñëw supporter.
Koo doon supporté? Koo doon supporté?
Doon naa supporté combat yu bari yu bari bari, macha Allah.
Kan mooy sa mbër préféré?
Balla Gaye.
Moom nga kaa supporté?
Waaw.
Noo gisee tey sax?
Dem naa këram, dem supporté naa ko, macha Allah. Waaw, kontaan nañu bu baax.
Tey noo gisee làmb ji?
Kontaan, kontaan, macha Allah, parce que lii du lu ndaw, du lu ndaw. Kon Assane Ndiaye tuddee ko Mansour Sarr muy suñu borom kër, dañ ciy kontaan bu baax a baax, di ko remercier bu baax a baax, di ko naan ci kaw ci kanam rek ci lu baax, incha Allah. Kon kontaan nañu.
Merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Maa ngi lay delloo ziar.
Ana ci loone?
Sant Yàlla bu baax.
Sa verte baax na, wax nañ la.
Merci beaucoup.
Wax nañ la ko wala waxuñ la ko?
Merci beaucoup, yow wax nga ma ko.
Parrain bi nga àndal?
Parrain bi Mansour Sarr laa àndal, sama borom kër. Di kontaan ci parrain bi, di kontaan ci bis bi, di ko rafetlu bu baax a baax.
C'est la première fois ñu tuddee ko drapeau wala mos nañ ko
Waaw, c'est la première édition drapeau Mansour Sarr, Assane Ndiaye tuddee ko. Mu nekk suñu fierté, ñu kontaan ci lool, macha Allah.
Buñ ko tuddee, ban yëg-yëg nga ci am? Seet sa xol bi seet na si, kontaan nga si?
Suñu fierté la, ndax ñu gàddu koo xamante ne doomu Sébikotane la, muy fierté Sébikotane, Sébikotane bëgg ko lool, ñu tuddee ko drapeau, kon lii suñu fierté la, macha Allah. Muy sama borom kër bu baax nag.
Anamu?
Mi ngi nii toog.
Anamu, woon ma ko.
Mansour a ngi nii.
Waaw, lii laa bëgg, xam nga gis naa.
Macha Allah.
Noo gisee làmb ji, neex?
Waaw, kontaan ci lool, parce que mbër bi nga xamante ne moo waree grand combat bi, sunu goro la, muy Balde. Di ñaan Yàlla may ko ndam.
Seen goro?
Sunu goro la, waaw.
Pression ngeen ñëwee de wala?
Pression bu méttee métti. Ñi ngi ñaan Yàlla may ko ndam. Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Yonent bi.
Merci madame.
Merci beaucoup, toi aussi.
Jaajëf.
Jaajëf.
Delloo ziar.
Noo def?
Maa ngi sant.
Baol TV ak SBT ñooy wax.
Maa ngi leen di nuyu waa Baol TV, man la Salif.
SBT.
Ah.
SBT.
SBD, ku SBD?
SBT bi.
Ah, SBD, ok.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Tey nga ànd ak parrain bi.
Dama ànd ak.
Parrain bi.
Waaw, moom laa àndal parce que moom ma invité.
Sama xarit.
Sama rakk la, du sama xarit. Sama rakk la, sama doomu ndey la. Donc moo ma yëwal xewam, ma bàyyi li ma doon def yëpp ñëw fekk si ko.
Nga def balan woote jàmm.
Blanc jàmm la, waaw, couleur de la paix la quoi, loolu la quoi.
Ñu tuddee ko drapeau, c'est la première fois ngay magam muy sa doomu ndey, lan ban yëg-yëg nga ci am ak làmb ni dayoo làmb?
Moi, je me dis que c'est une première pour Sébikotane, parce que lii mosul am Sébikotane. Donc suñ ko tuddee sama rakk di Mansour Sarr, ah donc loolu mbégte rek lañ ci am, mbégte ak kontante moo tax ñu bàyyi li ñu doon def yëpp ñoo fekk si ko. Donc c'est une première à Sébikotane et j'espère que ça sera pérennisé, ça du yem fii. Ah, dorénavant Sébikotane dina am comme lu ñëpp di am, li Bargny di am, di Tëngéej di am, di Dakar di am, ñëpp li ñu am dinañ ko am, incha Allah.
Ba pare daa am lu ci garaaw nag, seen goro tamit di bëre.
Waaw, kii tudd Balde, Balde day bëre te Balde suñuy doom la, suñuy lépp la. Sébikotane gaar la dëkk, donc vraiment moom tamit suñuy lépp la, moo tax ñu ñëw moom tamit jàppale si ko. Doo tax ñu def mobilisation, une forte mobilisation pour ñu wax dëgg Yàlla assister leen mook Mansour Sarr yëpp, waaw.
Jërëjëf.
Merci.
Madame, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay. Man la madame Aminata Lo, vice-présidente au conseil des collectivités territoriales.
Tey parrain bi ngeen ànd ak moom, ñu tuddee ko la première édition, ngeen def ba mu baax ànd ak moom, lan nga ñu mën a wax ci moom, parrain bi, ak tey drapeau, ban yëg-yëg?
Waa, yëg-yëg buñ ci am mooy kontaan rek, parce que xam ne tamit Mansour Sarr mérito na plus, ndaxte ko def ko liggéey ci dëkk bi, muy nit koo xamante ne dafa baax, nekk ci social, di jàppale ndaw ñi, di jàppale femmes yi, mais tamit di jàppale quartier ba mu dëkk, jàppale Sébikotane yëpp. Looloo waral tey biñ ko tuddee parrain bi, Abdoulaye Lo nekk fi, ñu ñëw teewal ko ci turam, muy monsieur le maire Abdoulaye Lo, ñu ñëw teewal ko ci turam pour fex toog ci wetu Mansour, jàppale ko, wettali ko ba du wet ci bisam bi. Looloo waral suñu teewaay. Di kontaan aussi tamit ci ñi nga xamante ne ñoo organiser lamb bi yëpp, waa Baol Production.
C'est la première fois nga ñëw làmb wala mos nga ñëw?
Waaw, mas naa dem benn lamb boobu tamit, Assane Ndiaye moo ko tuddee woon Abdoulaye Lo mi nga xam ne moo nekk le maire sortant actuellement. Ñu ngi ko defee woon Dakar, je pense, waaw.
Merci.
Mais lamb neex na trop, waaw, ok.
Ayca mbokk yi, pare maa ngi noonu toog saareen bi. Ah, ku baax ki, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay.
Noo toobee?
Ñu ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Tey daa mel ni nag ñëpp a kontaan. Yow dama laa jëlale, ñi nga àndal ñëpp a kontaan ci drapeau bi nga xamante ne moom la Assane Ndiaye tuddee. Lan nga ñuy wax si?
Waa, nit moom amul lu dul bësam. Ñu nit ñu ngi sant Assane Ndiaye mi nga xamante ne tey moo ñu andil mbégte mu toll nii ci Sébikotane, parce que c'est une première.
Kon tey buñ ko andilee Sébikotane, ànd seeg sunu délégation bi, lu ñu ànd seeg sunu honorable Aminta Lo, ànd seeg sunu responsable Baydi Gueye, ànd seeg waa Sébikotane yëpp, kon mënuñu lu dul sant Yàlla, di sant Assane bu baax tamit, di ci am mbégte bu baax.
Boo gisee tuddee drapeau, neex na?
Neex na trop, wax dëgg Yàlla, parce que sac la ci dëkk. Ñu lu toll ni drapeau nga nekk Sébi, lu toll ni nit nga nekk ci dëkk, ñu tuddee la lu toll nii, kon loolu mbégte la, du lu ndaw.
Waaye ci biir tuddee bi daa am leneen lu ci xewaat. Sa goro war a bëre, muy Boy Balde, war a bëre ak Mbaye Guèye Junior.
Waaw, mais dañuy ñaan Yàlla rek drapeau bi des fii Sébikotane, waaye bëgguñu waa Dakar yóbbu ko de. Loolu laa waxoon ci signature bi, loolu laay waxaat tey. Balde sunu goro la, waaye tamit bëgguñu drapeau bi génn Sébikotane parce que dañu.
Signature ba loo waxoon? Journaliste yi ñu ngi ko bind, nee nañ da nga ne lan sa goro mooy lan?
Ah, sama goro mooy bëre. Ma ñaan boy bi, ma ne ko léegi da ngay ñëw ma jox la xaalis nga bañ ko daaneel.
Nangu na?
Non, nangoogul.
Daa bañ.
Daa bañ.
Merci.
Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf. Ñu ngi di toog ak le grand promoteur Sidi Diakhaté, ah, suñu papa borom Thiès mi nga xamante ne day invité journaliste yi, teral leen, togg reer yu doy biir këram nag, na reer leen balaa ngeen di ñibbi. Yàlla na sa jàmm yàgg, maa ngi lay ziar.
Amin Pël, maa ngi lay nuyu, di nuyu vraiment Assane suma xarit. Donc mu am làmb décentralisé ko tey fii, moom moo waral tey ji. Comme ku nekk xam na ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñu nekk vraiment ci keppaaru Pape Abdou Fall, muy président donc de l'ensemble des promoteurs. Loolu moo waral ku ci xew la rek, sa moroom day war a jóg pour fekk si wa, ñiy dem à gauche, ñi dem à droite. Tey nag ma ñëw fekk si fi Assane, mu doon loo xam ne vraiment lu am solo la. Ma koy gërëm surtout aussi, di la gërëm ci li nga xam ne yaa ngi koy def aussi ci Baol TV, mais di gërëm toute la presse dans un cadre général. Di la wax ne tey fii ci Sébi, lii nga xam ne am na fii, nekk na loo xam ne lu sedd xol la, parce que ku ñëw fii ci dëkk bi xam ne Assane mi ngi dundal làmb, mais dundewul làmb. Donc vraiment ma lay wax ni daal tey jii kontaan naa trop pour ñëw fii.
Macha Allah, Olof Ndiaye nee na ku ko def ku mu wax la bëgg, yaa ko def dañ koy wax. Man du ma ne kenn Yàlla nuyu na la te Yàlla nuyu la, ndax bu la neexoon nga ne làmb lañ seet, bu jeexee doo ñu lijjanti, mais da lay jaral nga ne ñëpp ñëw sama kër, ndax da ngaa xam ne da ngaa yor njaboot te say njaboot lañ. Dama ne dama lay ñaan laat jàmm, Yàlla na sa jàmm yàgg. Fu journée yi toll?
Waaw Pël, donc tey jii rek boo xoolee ci suba gi, ñu ngi woon ci montage benn journée boo xam ne ñu ngi ko war a def bu ci Yàlla àndee, donc le 22 mai. Donc mu nekk ci diggante Boy Jaxaaw ak Ousmane Gandigal. Combat spécial bi nekk ci diggante Amdi Nogoy ak Mor Sarr. Donc ñu am fa 10 combats yoo xam ne ñu ngi ko war a def ci champ de course Thiès bu soobee Yàlla, dimanche le 22 mai. Mu nekk bis boo xam ne bis bu mag lay doon. Ku nekk xam na ne actuellement nii def nañu sept journées yu ñu defagul depuis bi nga xam ne saison bi ubbi na ak léegi. Donc mu doon loo xam ne daal lu am solo la. Loolu ngay wax nag dafa nekk loo xam ne ñun suñu aada la, parce que bu ngeen jógee Dakar ñëw làmb Sidi Diakhaté tax ngeen ñëw. Kon man dama leen di considérer ci ñun, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñi nekk samay doom, ñi nekk samay xarit, ñi nekk samay jarbaat. Kon bu ma dee def làmb mu tas, damay rus yéen ngeen ñibbi ci yoon wi xiif di am. Parce que ku ci dem sa kër di nga lekk, di nga naan, mais diggante bi xiif boobu daf may metti, ci làmb Sidi Diakhaté laa jógee. Moo tax damay bëgg ngeen reer ba suur ba pare nag soog a jóg daw nànk ak oto yi ñibbi ci jàmm ak salaam. Looloo tax ma koy def daal.
Kontaan nañ ci yow, jërëjëf.
Jërëjëf Paul, merci beaucoup encore. Maa ngi gërëmaat Assane bu baax a baax, di gërëm vraiment monde de la lutte bu baax quoi. Jërëjëf, merci.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci Paul, jërëjëf.
Zo, lii la la. Zo Technique. Waaw. Technique, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Looy doose?
Yow lay doose.
Waa léegi ma loo may doose?
Ah?
Loo may doose?
Ah non, sama manière la rek. Dama ko manière noonu rek.
Da nga kaa fël noonu daal.
Waaw.
Zo, koo indi tey?
Mbaye Tine laa indi.
Mbaye Tine.
Waaw.
Waaye man lu ma neex si Zo, buy wax day mel ni benn innocent bu xamul dara. Zo, baase yi ngay def.
Waaw, noonu lay def bu bugg a xam rek, dama bugg a xam. Ndax dama dese xam quoi.
Nooy def ba xam, Zo?
Xanaa nga teg ma petit côte rek.
Man su ma la tegee si côte di nga jël.
Ah.
Su ma la tegee si côte di nga jël.
Ko amul ndey, ko amul ndey namp maam. Waaw.
Léegi man nan laay def ba teg la si côte, Zo?
Ah, loolu xanaa nga jéem a def effort.
Doo laajte loolu?
Waaw, dinaa la ko laaj. Waaw.
Di nga ko laaj ma?
Waaw, dina. Léegi nan lay def ba mu teg ci petit côte?
Après dinañ ci wax.
Ah waaw.
Zo.
Waaw.
Nga bëreex Alboury.
Waaw.
Nga ne beneen combat buñ la jox te defuñ la Alboury, doo ko baal promoteur bi.
Waaw. Waaw.
Lan moo tax?
Ah, nu mu demee rek, loolu moo tax mu wax ko. Nu ma atalee ñakal moo ma naqari, loolu tax mënuma ci ñàkk def doxum ñaxtu, foog ma def ci doxum ñaxtu quoi. Waaw.
Ba tey yaa ngi ci loolu wala bàyyi nga loolu?
Ndax bàyyi lan?
Combat Alboury, sa diggante ak Alboury, bàyyi nga wala da ngay xaar benn adversaire wala boo botee?
Am nga la mbayang lum di wax wiiri wiiri jaari ndaare. Loolu la, foofu laa ko kal. Même bu nekkul ren yi, dinaa ko dab ren wala déwén. Waaw, déwén wala ginnaaw déwén, waaw.
Mais Zo, temps yi dégg naa da nga xew nag ba yegg ci lool, macha Allah. Xale yi di lay woo, ngay changer numéro ba 2 jours. Zo, lan la sa xew bi, lan la?
Ah no, xam naa ne Yàllaa ko buggee noonu rek. Waaw, Yàllaa ko buggee noonu. Ndaa xele yi mu ngi woote, ndaa par appel kii rek, comme appel kii noonu rek.
Appel la.
Appel comme ça, appel corona la rek, comme la distance bugul, dafa sori lante trop.
Du contact direct?
Waaw.
Du contact?
Déedéet.
Appel distance.
Waaw, appel distance la, waaw, appel distance.
Alboury moom nee na dafa bëgg jigéen bu ponkal, bu pata, am réew. Zo, lan la bëgg? Jigéen bu xees, jigéen bu tuuti, ban taay la Zo bëgg?
Ah, bëgg naa jigéen bu xees ak bu am taay koka.
Bu am taay koka.
Nga.
Kon de sama saar gi doo leen bëgg, ndax ñun amuñ taay koka.
Ah, c'est la même chose rek.
C'est pas la même chose de Zo.
Ah kay, xaw na xees, xaw nga xees de. Waaw.
Xaw naa xees.
Waaw, xees nga kay, bu nekkul puudar bi kay, wala da ngaa puuduru?
Déedéet, dama faxas rek.
Da nga?
Dama faxas rek.
Da ngaa faxas. Ban moo nekkul bu faxas bi?
Ah.
Ban moo nekkul bu faxas bi?
Bi nga jàkkaarloo.
Ah, bii. Ah, bii doy na waar de.
Boobu teint noir la de, Zo.
Waaw, boobu daa niroog man de. Waaw.
Waale bàyyi ma baal, dinaa ñëw seet si la ñu waxtaan.
Amul problème.
Merci beaucoup.
Ok, bonne continue.
Maa ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Di la wax félicitation.
Waaw, ñoo ko bokk.
Waaw, li nga bëre tamit mbaa jàmm la?
Waaw, mais dara, gars yi ñoo ma yeb rek. Bii mooy sama premier combat, damaa bëgg gars yi gaaw ñëwaat, loo tax ma bëri lu mel noonu.
Mais yow foo nekkoon bay bëre premier combat, lu xew?
Maa ngi ci àll bi rek di ko lijjanti. Loolu la nag, sama gars yi nag ñëw xëcc ma ne ma force nga dugg biir Dakar wan gars yi ni nga mënee.
Kon yaa ngi si ñaata gétt?
Man fu mu toll nii bëri naa gétt nag.
Ñaata gétt?
Non, bëri naa gétt.
Doo ma jox benn nag?
Dinaa la may, dinaa la may, dinaa la may. Bul wax dara, yow kay di nga Dinaa ko jiital indil la ko Dakar.
Kañ?
Non, dinaa ko may.
Maas nee na dig nga ko nag ñaari yoon.
Non, Maas dinaa ko may, Maas dinaa ko may, sama waay la, sama copain la. Waaw, maa ngi sant nag sama grand
Ni ñuy xaaral, ni ñuy amee nag yi dafa métti nag de, pour ñu maye ko du yomb de.
Loolu la fa demee nag, mais dañ koy maye, mais danañu maye. Waaw, danañu maye.
Yaa ngi sant kan nga ne?
Waaw, maa ngi sant sama gars yi yëpp, surtout maa waa équipe Kër Mbaye Fall, ñoom Ama, ñoom Jackson, maa ngi leen sant bu baax, di sant sama waa dëkk.
Ma xool, nga xool caméra yi.
Waaw, des na la xool nag. Du di sant waa Mbewaan yëpp, aw ma seen fay, waa gox ba fa laa waaje. Maa ngi sant ñëpp, di sant sama gars yi, grand Abdou, sant ñëpp, di sant Soda moo toog añi, son na ci torop, di sant Sila. Maa ngi sant sama gars yi nekk foofu yëpp, ñoom bàyyi laat. Maa ngi bu ma limee daal dama juum.
Mais li nga bëre tamit, ñëwal ci bëre bi, noo bëre?
Waaw, bëre bi damaa xam ne kee bu ma ko jàppee dama koy daan, maa ko mën. Ah non, gars yi ñoo ma jàngal, grand moo ma ko jàngal, grand moo ma ko jàngal. Dama xam ne moo ko jàppee mu jeex, du combat. Billaahi, nañ ma jox ci gars yi.
Gars yi comme ñan?
Man fu mu toll nii, man moom nee naa la chaque instant waruma la seet lu tàng rek. Nañ ma jox ci gars yi tàng yi.
Luy lakk.
Jeex na tàng.
Luy lakke.
Buy lakke laa soxla. Waaw, loolu tàng, comme que nee nañu luy lakke moo yóbbu gars yi ci kaw gars yi, dama jox luy lakke.
Ñan nga bëgg yow?
Fu mu toll nii, non, fu mu toll nii mënu ma lim, xam nga gars yi ko ci lim yaakaar ne mooy loolu. Waaw, loolu la fa demee nag. Léegi nag bàyyi rek ma sant waa Mbewaan, waa Mbewaan nañ ñëw. Billaay gisuma kenn, nañ ma ñëw jàppale. Loolu quoi, dama am yaakaar. Léegi nañ ma ñëw jàppale bu baax a baax. Waaw.
Boo pourvé dinañ
Sama doom jële Baye Sall, maa ngi koy sant bu baax. Amul jot, dem ba léegi sama kër la yendu, mooy loolu, nekk ci bagage yi. Maa ngi sant ñëpp, waa Petit Mbao, waa Grand Mbao, bàyyi ma kenn. Waaw, lu tax des ko xool. Maa ngi sant ñëpp. Waaw, di sant Ngañ bu baax. Waaw, maa ngi koy sant, maa ngi sant, di sant soo technique, sama gars yëpp maa ngi leen sant. Ma limee daal damay juum quoi.
Merci.
Ok ok, jaajëf.
Bëgg la. Zo moo ma yónni.
Zo mu de, waaw.
Zo moo ma yónni, nee na la ma wax la je t'aime.
Na ko waxal boppam.
Soo waxal.
Je t'aime beaucoup.
Nee ko, nee ko, nee ko je t'aime.
Je t'aime beaucoup.
Nee ko billaay je t'aime, waxal.
Billaay je t'aime.
Kafo.
Caaxaanuma.
Caaxaanuma.
Kafo.
Caaxaan. Caaxaanuma.
Lan lay doon? Aawo ñaareel.
Dëggal sama bopp nag.
Léegi ñaareel bi la wala?
Aawo,
aawo. Aawo. Amaguma jabar. Amaguma jabar. Amaguma gel.
Tontu la de. Kañ la lay tontu?
Ci weeru koor mu ngi ñëw.
Waaw. War naa yàlla ndogo ak yooyu.
Waaw.
Te man dama war a ñëw taajal la.
Waaw.
Dana jekk na ci, xam na jekk na ci.
Waaw.
Ah. Yaa soo yi lay bañ, soo yi lay bañ.
Ndeysaan Boy Balde ngi noonu. Man ca dernier réglage ndeysaan moom Boy Balde. Maa la wax loolu, Boy Balde mi ngi noonu de. Boy Balde na waaje tey.
Waaw, sant Yàlla rek. Sant Yàlla bu baax rek.
Ma ne ni seet bu gaaw.
Lu ne mën a jeexaw, lu ne mën a jeexaw.
Ziar. Maa lay ziar bu baax. Maas, maa lay fay. Waaw, Mansour Sarr maa koy nuyu, di ko ziare, di ko gërëm, di nuyu waa Sébikotane yëpp, di wax am nañ mbégte tey jii ñëw fii, andiwaat làmb fii. Tey làmb dox na beneen jéego, musul am làmb. C'est la première fois làmb am fi tey ñu tëgg ko, loolu dañ koy sant Yàlla. Li ci am solo mooy réussite totale, nit ñi wuy si, sant Yàlla. Maa ngi lay béggee bu baax a baax. Waa Diourbel ren dama koy noppalu nag, ndax su ma jógee Korité rek damay dal ci Mbaye Diouf ak Youssou Ndour ak combat yi tey am yëpp le 22 mai. Moo tax le Korité bi damay noppalu ba jël sama temps soo ko jël nag ci le 22 bi incha Allah. Non, naa dem Qatar incha Allah. Foog ma dem Qatar ndax dem naa Russie 2018, foog ma dem Qatar incha Allah 2022. Waaw, may gërëm waa Wizall Money, di gërëm waa Distingo, di gërëm waa SBT Média ak waa Baol TV, xam nga, ak presse bi yëpp daal, ku lim da ngay juum. Am naa mbégte daal Sénégal ndax foo leen woo ñu wuy si la, macha Allah. Jaajëf, rendez-vous bi le 22 mai la à Iba Mar Diop. Jaajëf.